Salaam salaam mbokk yi, da ngeen def kul naay ñëwaat naa de. Ginnaaw nag ban fi gisee convention de partenariat bi nga xamante ni waa SICAP SA signé nañ ko foofu, mu porte sur la formation de 200 Sénégalais yoo xamante ni dañ leen di former, ñu ñëw fii pour usine kii bi fa war a am, usine béton bi. Gis nañ fi beneen convention bu nga xamante ni si signé nañ ko fa, yeneen convention sax yu nga xamante ni signé nañ ko fa. Beneen bi bi ci njëkk mooy convention bu nga xamante ni FDTT ak AFTU signé nañ ko ak entreprise bi nga xamante ni moom la leen wax China Africa Invest and Development. Convention boobu nag dafay porter sur la création d'unité industrielle d'assemblage et de montage de véhicules à gaz électrique au Sénégal. Léegi foofu mooy xam ngeen FDTT, gisoon ngeen ñu ni dañoo bëgg a changer parc automobile bi, bañ gisoon fi cette place yu bees yi nga xamante ni moom lañ fi war a indi. Léegi nag convention boobu dañ ko signé pour def usine bi nga xamante ne mooy boole oto yi, maanaam jël capot bi boole ko, defar ko ba mu doon oto taxaw, au lieu ñuy jënd oto bu nga xamante ni ñu fiy indi oto boo xamante ni pare na ba pare. Donc dañuy jënd matériel bu war a dem si oto, ñëw def fi usine boo xamante si ni usine bi mooy def assemblage bi, maanaam moo koy boole ba mu doon oto. Comme ça nga ni woon nit, loxo baa ngi nii, bopp baa ngi nii, tànk, nga defar ko ba mu doon nit. Voyez donc li nga xamante ne mooy defar oto ba mu doon oto, usine boobu noonu dañ koy ñëw créer fii Sénégal, te loolu ca si Chine lañ ko signé. Waaye sëñ bi, li bu dee ay caaxaan moom luy dëgg? Sëñ bi, dem leen ngeen naafile ji. Bu ñu jógee ci loolu, programme boobu noonu maanaam bokk na ci ñu war a def ñaata 40 000 véhicules yu nga xamante ni war nañ koo renouveler, 40 000 véhicules. Mais pour 5 ans yi ñu jëm war na renouveler 6 000 véhicules. Waaye lii sëñ bu dee caaxaan la mooy caaxaan. Te convention boobu signé nañ ko ca Chine, parce que entreprise chinoise yi ñooy def loolu. Ah, ngeen ne lii ay caaxaan la, kon de war ngeen maa wax lu mooy dëgg ci réew mi. Ñu jóge fa, am na benn convention bu nga xamante ne aussi signé waat nañ ko, muy ci côté santé. Chinois ku ko xam xam ni mu xarañe ci santé. Donc am na ay convention yoo nga xamante ni waa santé bi signé nañ ko foofu ak santé bu Chine, ah, mu mën a jëriñ réew mi. Waaye li bu dee ay caaxaan, lan mooy dëgg? Ah, lii xanaa da ngeen koo yëgul woon? Da ngeen yaakaar ne forum ba nit ñi dañoo dem di taxawaaloo ko foto, loolu amu fa de. Ay convention yu am maanaa mën a jëriñ Sénégal gi leen fa signé. Ok, léegi nag boo jógee ca loolu, am na tamit benn centre de formation bu nga xamante ni war nañ koo créer fii en partenariat avec la Chine. Boobu nag formation nu mu tuddati, dañuy envoyé ay Sénégalais ñu nga xamante ay doomi Sénégal fële ca kii Chine, ñu def fa ay formation scientifique pour mën a renforcer les compétences ak transfert de savoir-faire dans le domaine scientifique. Maanaam la nga xamante ni chinois yi mën nañ ko ci domaine scientifique ba di ko def ci seen réew mu leen di jariñ, ñu jël ay Sénégalais fi yóbbu leen foofu Chine ngir ñu mën leen caa former, ñu delloo si jariñ seenum réew. Waaye li ngeen ay caaxaan la, li bu dee caaxaan, lan mooy dëgg? Sëñ bi, dem leen naafila ji kat te wax ñu la ña nekk Chine lan fay def. Taxawaalu ji wun, photo wu ji wun, dañoo dem ngir liggéey réew mi de, te réew mi mu leen di neex di leen naqari day dox day baax. La fi daan am moo woon ni da ngeen a yaakaar ni ku dem génn rek li muy def mooy taxawal tambaambalu ñëw toog di xool nit ñi, doo xam sax luñ fa jële. Mais cette fois-ci lañ fa jëlee dafa leer nañ nañ nañ. Lii la fa gaa yi def, kenn taxawaalu ji, kenn tappale jiwu fa. Yéen ñi di toog ci télé yi di bëgg a rey nit ñi, yéenay tappalekat yi, may leen jàmm eh.
Nañ ko waa barki Seydina xam ne sama gars yi réussir nañ. Damaa xam ne tey maanaam tey jii nii ki gën a dàqa fen ci réew mi démb def na émission ba émission bi jeex tàkk, mënoo dégg benn yoon bu mu waxee ci rapport bi war a mu critiquer. Moom daal programme bi mu am, premier ministre bi ki ko abal vol bi, xam nga la am na ñoo xamante ni homme d'affaires yoo xam ne bu ñu la abalee seen vol nga dem yóbbu ko, am na intérêt. Li ma gën a neex si émission bi, maanaam xam nga mën a fen, da ngay fen ba fen mbégte. Da daan wax bu njëkk naan ex Pastef, ku bokk Pastef du bokk, ku xam Ousmane Sonko du bokk, parti bi dañ koo war a tas. Mais démb gis nga bi mu prononcé moowu Pastef les patriotes, barki Serigne Touba, ma ni ay waay, ku soxor ku bon tey tudd na Pastef les patriotes. Ma ni ay waay, moo tax tey damaa xëy dëkk bi tàng jër. Ma ni waaw, bettu ma woon de, ndax aras moom fu mu yëngoo dëkk bi dina yëngu, dina tàng, dina naqari, dina ngelaw. Heure boo génnee dëkk bi ñëpp xam ne mag mu ñime Yàlla toogoon na plateau di wax. Nga toog yow boo demee, yow xam nga ni yow boo demee ba ni da ngay conseil Pastef di leen wax Ousmane Sonko li mu war a def, mooy yaa problème.
Yow, man Ousmane Sonko bu doon dox war a jaar mbedd mii, Madiambal Diagne ni ko jaaral mbedd mii, ma daw dal si kawam ni ko doo fa jaar. Yow li nga wax ni mooy lu bon, ñun mooy li baax. Yow li baax ci yow mooy li bon ci ñun. Yow réew mi boo digalee Ousmane Sonko, da nga ni woon bu mu dem di jaay réew mi, mu dem nag war signé fa ay accord yoo xam ne ba tey dégg ko fu mu waxee pétrole la mu wax gaz, te signé na ay accord am ñibbisi. Nga toog di critiquer, da ngay wax ci xam-xam, parce que sa xam-xam moo jeex. Li nga bëggoon lépp amoo ko. Dem nga ba xam ne boo yi ñoom la fi Yàlla teg. Boo yi oo nañ ku ne marche bu dul marche jinne créé ngeen ko, lu ne laal ngeen ko, secteur bu ne laal ngeen, tarixa laal, église bi laal ngeen, marché Colobane laal ngeen, fépp homosexuel lu ne. Sénégalais yi leen sa waay, ñun ñii d'accord nañ doxal. Secteur bu ne coqaas ngeen ko yëngatu. Farba Ngom bu ngeen ko tëjee nangam nit, léegi yéen a ngi naan Farba Ngom daa feebar, lu ko mënti yéen a xam. Ñun lijjanti wuñ leen, wàcc leen. Ñun Sénégalais yi ñoo xiif, ñoo sonn, ñun ñoo am jafe-jafe xaalis, waaye dem leen ngeen xool. Ñun ñoo fi teg ñii ni leen jubbanti leen ñu suñum réew, sàcc yi jëleen leen ñu fi. Sama gars yi, siyaar naa leen de. Tey la seen waa ji di ñibbisi, Seydina Ousmane mu sell mi. Waaw, yaa ngi dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, borom jub jubal jubbanti, la première bi day takk jóg, Espagne la jëm. Xam nga li ma la wax, visite officielle la fa jëmi ji, yaa ma gën a xam. Ba pare bu pare day rencontrer Sénégalais yi fa nekk. Sama gars yi, noonu la demee rek. Waaye génn leen Afrique nag, génn leen Afrique ngeen dem. Ah, Espagne ci Afrique la bokk, génn leen Afrique.
Waa APR ak waa système bi, yéen moom Sonko mënu leen ko bëgg. Loo leen ko yàq rek li ngeen bàyyee des, parce que xam nga tey Sonko ak waa APR ak système bi, xam nu mu mel? Dafa mel ni benn cartel bu ne ci benn gang bu formé di dajji ay station, di sama terreur ci benn zone. Mu am benn inspecteur bu tudd inspecteur Sonko, ñëw fa démantelé kii bi, réseau bi, tas ko, bandi yi daw, ay Mame Mbaye Niang daw dugg Canada, ñi daw, Mamour Diallo daw dugg fii, ñi dem kaso. Donc yéen waa ji mënu leen ko bëgg, seen gémmiñ mooy nàcc, parce que seen cartel bi la démantelé, mëntu leen lekk fenn. Cartel bi moo tas, inspecteur Sonko moo ko tas. Moo fa leen di xool, loo leen jot da ngeen koy wax, parce que seen gémmiñ nàcc, loo leen jot da ngeen koy wax. Lu mu def ba sañoon suba mu dee, barke Rasul nga xam ne Yàlla mën a sàmm, Yàlla rek ay sàmm. Loolu rek moo leen métti nag. L'inspecteur Sonko ñëw jàpp cartel bi, démantelé ko, Mame Mbaye Niang dugg Canada, Mamour Diallo dugg fii, du ka jaar fii, Farba nekk kaso. Gang bi lañ tas, inspecteur Sonko moo ko tas. Gang bi depuis 1960 avant ngeen jàpp Sénégal di ko terroriser, di ko dépouiller, di jël ay terrain am, ay nagam, ay station. Inspecteur Sonko ñëw ak brigade am ak ay elmali ak gars yi ne leen basta, libéré Sénégal. Ñooñu ñëpp a ngi nelaw, ñëpp a ngi firi, ku mu neex teg ubbi sa marchandise, ñëwaat leen ñu di nga xam.
Salaam. Aliou Sané nee na il faut libérer Bassirou Fofana. C'est au président de l'Assemblée nationale de nous édifier sur les voitures des députés. Comme c'est à El Malick de nous édifier que pourquoi Bassirou Fofana tëjul gàttam comme tout le monde? El Malick moo war a leeral, mais Bassirou Fofana moo leeral, loolu moo ko yóbbu kaso. Waaye leen tappale.
Finalement, on a envie de vous demander, mais pour qui vous prenez-vous en quelque sorte? Je veux vous provoquer en vous demandant ça. Il y a trop de police sur les immigrés aux États-Unis là.
Désolée, je ne crois pas que j'ai bien compris la question.
Bon, bref, on passe.
Gis ngeen vidéo bii nii, yi ñaa ngi koy partagé ci reetaan, mais Babacar Fall lu mu def nii TFM dafa grave quoi. Au fait, ça montre réellement la vraie nature de la personne, parce que ku jën kii nii simple conseil la rek am ambassade des États-Unis, simple conseil des affaires publiques, ambassade des États-Unis bu nekk Dakar. Du ambassadeur, du adjoint, du présidente. Babacar Fall tiim ko en tant que journaliste. Un mu commencé question am ne ko: «Je vais te provoquer.» Donc il fallait aller au bout de ta logique. Sérieusement, da nga waroon continuer ci logique bu nga ne da nga ko wax ne que dama lay provoquer. Kon continuer nga am le kilo, tu lui poses la question, nga reformuler question bi, nga poser ko. Mais il a fallu que jën ko xool ak benn bët ne la elle n'a pas compris ta question. Automatiquement nga ribir few naan ko non, on passe, bëgg a dugg ci leneen. Te yow, tu passes tout ton temps dans la journée, boo ñëwee ci rajo RFM, di insulter les autorités de ton pays, respecté woo kenn, à commencer par le président, le premier ministre ak ñi ci topp yëpp, respecté woo leen. Nga tiim ak jigéen koo xamante du ambassadeur, du adjoint ambassadeur, ab simple conseiller des affaires publiques, ambassade des États-Unis bu Dakar. Mu xool la bët, nga posé ko question, automatiquement tu as senti que des questions bu nga ko posé, yow si jëmee bopp un xamoo sax li nga ko war a posé, parce que tam sa question bi c'est kenn xamul lu muy nirool. Deux, tu as eu peur ba mu la xoolee bët ne la non, j'ai pas compris. Amoo le courage war a reformuler sa question, poser ko correctement, mu tontu la. Kii mooy Babacar Fall, kii mooy nekk RFM di jaay ñi moom dafa am fit, góor la, il a des couilles alors que du dara. C'est ça.
Lii rek won na ne kenn mooy Babacar Fall ak ñeneen ñu nekk Sénégal yëpp. Ça veut dire que ñeneen ñi respecté, buñ tiimee tubaab bi, buñ tiimee tubaab bi, duñ am fit, ñi am sax duñ, maanaam c'est ils perdent toute leur capacité, leur mot, ils leur dañ koy perdre. Mais bu nekkee suñu ñun la ñuy waxal entre nit ku ñuul, seen autorité pays dañuy war a ne di war a ne fëgg dënn nag, di jaay ne ñoom ñooy ñan. Vidéo bi ñi ngi siy reetaan, mais dafa garaaw. Kii instant dafa war a ruus. Journalistes yi nekk ci réew dañuy tiim seen gouvernement yi di leen poser question ay question, di leen poser, di dal seen kaw. Mais vous n'avez pas le culot. Yéen seen autorité réew ngeen ñeme di leen saaga suba ngoon, tiim ab jigéen di ne fii di daw res naa ko non, on passe à autre chose, affaire yoo xamante yi ñàkk a fayda.
Daa déggoo leen.
Dagg leen lii.
Déggoo leen ñu ne Sénégalais gagné match bi.
Waaw, te
Yéen ñi dem ci plateau Aïssatou Diop Fall mi, boo leen ko moytuwul, yéen ñëpp la yóbbu Rëbës. Lu maa bëgg a dee mu naan régie dagg leen lii, dagg leen lii. Am na ku muy woo si ku nekk ci régie bi. Non, Aïssatou Diop Fall, yéen ñëpp la yóbbu Rëbës, kon ngeen ko moytu rek. Bassirou Fofana, xam nga yow boo muusoon sax da ngay dellu ginnaaw. Yaa ngi dégg moo naan la man dama am njaboot, waaw, danga maa ëpp fit. Yow kuñ ne journaliste nga, nga taxaw ne da ngay def say révélation, say révélation kay ay lu leer nañ nga war a tiim, ñu porte la plainte, yóbbu la, ñi commencé di la mañ di wax naan ay liberté d'expression. Ñu ngeen di def di tuumaal maanaam bàyyi jàmbur yi ak yaayi jàmbur yi, di wax lu dëgg, toog ci télévision yi, buñ leen yóbboo Rëbës, buñ leen convoqué doo leen.
Génn ci procureur yooyu, dañuy wax rek ci factuel bi, mais bu dugg ba sa bëgguma.
Xam nga man ragaluma li may wax. Mënoo génnee procureur de la République ci li nga xam ne mu ngi xew ci Je n'accuse personne.
Waaw, mais Waaw.
Laisse-moi terminer. Non, tu me laisses.
Mais Kandé Waaw, non, Kandé, Kandé, waaw, xaaral, xaaral Kandé, dama lay ñaan. Xam nga su ma la ñaan mën nga ma may.
May naa la ko, bàyyi ma pare.
Man maa la dama lay ñaan. Dama lay ñaan boobu sujet boobu maa la ko ñaan ngir dimbali. Xam nga su ma la ñaan dara, man maa la ko ñaan nga dimbali ma, nga bàyyi yëfi procureur. Nañu généraliser bu ñu particulariser.
Day
Maa la ko ñaan, généraliser rek, man maa la ko ñaan.
Man na maa mënul généraliser.